Aduna heli, boli cali, so wonaa.
Ah, noppi, noppi, waaw, noppi, noppi. Noppi, noppi, waaw, noppi, noppi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla sunu borom. Baye Sawru di leen nuyoo tey fii ci diwaanu Géejawaay, toog ak koo xam ni jigéen la, xale la, waaye sama borom dogal ci moom mu juddu nekk handicapé. Yàlla dogal mu dem ba am borom kër. Mu dem ba am borom kër. Bis jot, Yàlla dogal mu nekk jigéeni wérul, maanaam ëmb ba war a am doom. Yàlla dimbali ko, may ko doom comme ni ko ñëpp di ñaanee. Waaye mu mel ne tolof tolof yi nga xamante ni moom soxna si, ginnaaw nattu bi ko Yàlla bindee, muy handicapé bi mu doon, doxin bi metti lool ak raam bi. Mu mel ni daal keroog bi doomam ji juddoo, foofu la jafe-jafe yi tàmbalee. May sàkku ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi, ngay yaay mbaa ngay papa, ngay mag wala ngay rakk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, tàllal na ñépp loxo te Yàlla rekk tax, ngir ñu sauver yaay ak doomam te jëmmi Yàlla rekk tax. Loolooy sabab suñu teewaay, ñu ñëw fii ci diwaanu Géejawaay. Ginnaaw ba ñu nuyoo mboole mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci liggéey Yàlla bi, moo xam ñi ci biir réew mi, moo xam ñi ci bitim réew, gis nañ seen pas-pas ak seen taxawaay, ñi partager vidéo yi, ñi ci def seen alal, ñi commenter di ñu ñaanal, ñi commenter di ñu encourager. Yal na Yàlla suñu borom boole leen fayal boppam. Ginnaaw situation bi nga xam ne moom la soxna si nekk di dund ci jamono bii, handicapé bi mu doon ak doomam ci, dinañu ko laaj moom mu waxal boppam jafe-jafe yi nga xamante ni moom koy dund ci jamono bii, mu nekk jafe-jafe yu metti, jafe-jafe yu tar, te jàpp na ni kenn mënu ko cee génne ku dul bonne volonté yi, te Yàlla rekk tax. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Soxna si, ndax mën nga ñoo wax tur bi?
Waaw, Kumbis Li la.
Naka?
Kumbis Li.
Kumbis Li, fii nga dëkk ci Géejawaay, kër gi ñu la fekk, ndax seen kër la?
Waaw, sama kër papa la, waaw.
Tey lan mooy li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ngay dund ba tax nga woo assistance sociale bi ngir ñu wool la bonne volonté yi ñu jàppale la te Yàlla rekk tax? Laataa loolu, ana sa borom kër?
Sama borom kër dañoo tàggoo.
Da ngeen a tàggoo, ñaata at nga am?
Man am naa 25 ans.
25 ans. Ndax mën nga ñoo ñëwal ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ngay dund ak kañ la tàmbali?
Jafe-jafe yi de presque mu amagul 7 mois, ndax sama doom ba mu juddoo, ñu woo ma ne ma am nga doom bu jigéen. Ma sant Yàlla bu baax. Ñu ne ma waaye yow la jël teg teg. Ma ne sant Yàlla, comme loolu laa doon ñaan Yàlla, ma am doom, noonu la ma ko Yàlla joxe, dama ciy sant Yàlla. Xale bi juddoom bi nag doyoon na waa trop, mais saa yu ma juddee maa ngi koy sant Yàlla bu baax.
Ndax moom bi muy juddu dafa jaar voie normale wala dañ la césarienne?
Déedéet, dañ maa opéré woon.
Dañ laa opéré.
Waaw, dañ maa
Naka nga ko dundee woon ci guddi gi nga xamante ni yaa ngi woon ci mat nekk handicapé, ndax mettiwul woon?
Waaw, metti woon na moom, metti woon na, mais sant Yàlla daal. Metti woon na trop, mais bañ ma opéré moom xawoon na doy waar lool, mais ba ma tiimee sama doom moom, lii dama ñaanoon Yàlla dund ba gis sama doom, mais dama fàtte mettit yëpp.
Dama fàtte métti yëpp ndax gis gi nga gis sa doom.
Waaw, fàtte woon naa ko moom, fàtte woon naa mettit yëpp.
Ginnaaw ba ñu la annoncé ci hôpital bi ne la am nga doom bu jigéen, waaye daanaka ni nga ni la Yàlla bindee yow lu ndurool teg-teg, lan nga yëg en tant que yaay?
Waaw, xawoon naa metti nag. Dama doon ñaan Yàlla am doom mu màgg ba ma koy yónnee, parce que nekk handicapé tamit, nga judd sa doom ñu ne la sa doom handicapé la. Mais dama ciy sant Yàlla bu baax, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi dund, amuñu biir bu tuuru sax bay am doom. Mais sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu baax a baax. Ci jamono bi nga nekkee hôpital, accouchement bi, opération beeg yu ni mel, ndax sa borom kër moom àndoon na ci ak yow?
Waa, àndoon na ci, mais daa xëy xëy rek dem. Mun naa waxoon ne àndu ci, da doon négocier noonu rek. Mais dem bi daal moo ma xaw a jaaxal. Fii laa ko soxlaa woon, fi nga xamante ne fii la sama doom nekkee handicapé, ma soxla woon dara mu yóotul ma ko. Mais en tant que xale yi ñëwuñu bala sama rakk bi ñëwut, sama doom du génn néeg bi. Fii lay yendoo toog, maa ngi moom fi la ñuy yendoo toog. En tant que nelawut du ma génn néeg bi, fii néeg bi rek laay nekk.
Ndax mën nga ñoo tekki lan mooy papaam dafa dem, dem bi la, maanaam lan moo sabab dem bi?
Dem bi, man mi sa loolu man la njëkk a jaaxal, parce que dafa jékki-jékki rek dem, coow bu sew, woo ma téléphone ne ma jéggal naa la, woo ma téléphone ne ma jéggal naa la. Man it ma toog xaar Yàlla.
Bi mu lay jéggal, ndax booba fekk na xale bi jotoon nañ ko tuural deret, ndax tuddal nañ ko?
Ba léegi tuuraluñ ko deret.
Diggante bi nga nekkee hôpital ak bi mu lay jéggal, ci xayma nu mu toll?
Presque weer weer rek la, ndax damaa génn hôpital ñu tudd mu am weer rek, ci la dem, ci la dem ba nii.
Ndax papaam handicapé la?
Papaam déedéet, du handicapé de, borom ñaari tànk yi dem soxlaam la.
Mu nekk koo xamante ni suñu borom bàyyi na ko ak ay tànkam, mu takk la yow en tant que handicapé, nga am doom, tuddalul xale bi ba noppi woola ne la jéggal naa la. Kon maanaam dafa daw ay responsabilité am xanaa.
Waaw, mën naa wax ne loolu la, parce que xam naa danaan comme hôpital li ñuy laaj dafa bare ak yooyu, comme ñu ngi topp traitement yi, bàyyi ma dem bàyyi ko moom. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax tamit.
Kan moo fay say ordonnance ak yooyu ba nga génn hôpital?
Sama papa ak sama yaay ñoo ciy daw di dem ak a ñëw. Moom it am na lu ma bàyyi loon fii, mais lu ñu ci xaw a fere moo ëpp, parce que daw nañ ba affaire bi mat, ñu doog a génn hôpital.
Dafa mel ni léeg-léeg Baye Pape dina koy faral di wax nañuy nangul Yàlla sunu borom nattu yi. Lan nga jàpp ni moom moo tax mu woola ne la jéggal na la? Est-ce que du li xale bi juddu nekk handicapé?
Ah, bu Yàlla waxee dëgg rek, wax dëgg Yàlla doon na lu ma jaaxal trop. Man it loolu lay xalaat, damay toog ne est-ce que du sama doom lu mu juddu mu nekk handicapé tamit, xanaa danaa mën maa yor ñaari handicapé. Man loolu laa jàpp de, xanaa looloo tax mu dem yoonam.
Ndeysaan, mënumaa yor ñaari handicapé, mënoon naa jël lépp rek delloo ko ci loxo suñu borom, xam ne Yàlla gémmiñ gu mu xar rek dana ca def lu borom dundee. Wax dëgg Yàlla, tey jafe-jafe yi nga xamante ni yaa ngi ko nekk di dund, lan la?
Jafe-jafe yi moom, damay jàpp ne Yàllaa ma ko teg, damay jàpp ne Yàllaa ma ko teg te dama koy nangu. Saa yu ma xëyee maa ngi koy nangu, di ñaan tamit képp koo xamante ne tamit yaa ngi am jafe-jafe di la ko yal na la ko Yàlla saafaraal. Li may muñ nii, Yàlla ñëpp am xolu muñ boobu ñu koy muñ.
Yàlla na ñëpp am xolu muñ boobu. Tey sa doom bi, lan la la ci hôpital wax? Ndax handicap bi mën nañ ko faj wala mënuñu ko faj?
Handicap bi moom, waa hôpital nee nañ mën nañ koo faj, nee nañ mën nañ koo faj, parce que nee nañ opération bi buñ ko defee rek gëm nañ ni dina deñ, incha Allah.
Ndax bi mu juddoog léegi jot na def opération wala defagul opération?
Déedéet, defagul opération, parce que tànk yi moo xawoon a doy waar. Léegi ñu ëlbati ko, ñu tabax ko. Léegi def nañ ko, tabax nañ ko ñaari ñetti yoon.
Moom xale bi?
Waaw, tabax nañ ko ñetti yoon, tànk yi doo ko wàcc. Mu doon lu metti nag, toll na guddi yoo xamante ne nelaw ma de, maa fanaanoo jooy bërsëg ndax tànk xale bi nu mu meloon, niñ ko tabaxee woon ak nu mu fanaanoo woon a jooy. Te docteur bi par mercredi lay ñëw, moom it mu ngi def lu ko war, mu ngi def lu ko war bu baax.
Ban hôpital la?
Fann la ñuy kiiwee, Fann la ñuy fajoo.
Waa hôpital Fann ñoo koy traité?
Waaw, waa hôpital Fann ñoo koy traité, mais opération bi docteur bi feneen lañ koy defee, mais bu nekkee traitement yi hôpital Fann lañ koy defee.
Léegi ñaata lañ lay laaj tey ci opération bi pour xale bi suñ ko opéré dina mën a nekk ni koo xam ne day dox ak ñaari tànkam?
250 000 de la ñu wax.
Te boo fayee 250 000 yi, hospitalisation bi ak ordonnance ak garab bokku ci?
Déedéet.
Tey lan la lay def bu ñu dawalee vidéo bi, bonne volonté yi seetaan ko, jàppale la te Yàlla rek tax, ba nga fajal fayal sa doom ji, ñu defal ko opération, bis jot mu dox ak ñaari tànkam?
Dama ci sant Yàlla bu baax, dama ci sant Yàlla bu baax. Xam kenn ku nekk tamit ñaan nga Yàlla am sa doom ba mu dox ay soxlaam, di jàngi, mu dund ba balay defaral say li nga bëgg, parce que nga toog di fóot, handicap bu mel ni man, nga toog di fóot mbala nga toog di togg, nga dund ba sa doom màgg muy dox di la ko defaral, sant Yàlla. Loolu de bëgg naa ko moom.
Loolu de bëgg naa ko. Yàlla nañu Yàlla sunu borom wommatal jaamu Yàlla yi ba ñu taxawul ko doomam ji, taxawu ko moom ci wàllu boppam. Ni mu ko waxee rek, tey de képp koo xamante ni jaayante nga ak Yàlla ci la la Yàlla wërsëgale, dugal ko ci ñaq sa ñaq ci xale bii ba bis jot ñu fayal ko opération ba mu tàmbali di dox, nga xam ne tey moom rek la gis ci doom, baayam daw na bàyyi ko ak moom, mu des moom képp nekk handicapé di dund souffrance bu jéggi dayoo ndax doomam ji ak li ko borom këram wan ginnaaw. Nga gis vidéo bi, am ñeewantal, jaamu ci Yàlla, yërëm ko, tax nga dimbali ko ba bis jot xale bii dox. Nga xam ne tey bu xale bii doxee, ëllëg lépp loo xamante ni lu nekkoon coono yaayam la rek mën naa wàññeeku bu baax a baax, ndax bu doxee dina ko doxal yónneen, bu doxee dina ko doxal ay soxlaam, bu doxee dina teggil yaayam coono bu bari. Kon nag ñoo ngi tàllal jaamu Yàlla yépp loxo, képp koo xamante ni doomu aadama nga, nga nekk ci biir réew mi wala nga nekk ci bitim réew, ñoo ngi sakku ci yéen ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax, comme ni ñu ko doon defee ci kaa yépp, ngir ñu taxaw moominu Yàlla bi nga xam ne 6 weer lay door am ci kaw suuf. Waaye ci diggante bi mu juddoo ak léegi, dégg ngeen ni ko yaay ji waxee, tànk bi damm nañ ko ñetti yoon, tabaxaat ko, moom moominu Yàlla bi. Kon mu juddu dund fitna. May ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nattu yi ak coono yi yem bis ni ki tey, ginnaaw bu ci bonne volonté yi jotee. Kon nag ñoo ngi ci woo ñi nga xamante ni ñoo di bonne volonté yi, di ci jiital ci woo bi soxna Nday Fata Mbàkke Ndindy Actu.net, ngir mu partagel ñu ko, jaamu Yàlla yi jàpp ci te Yàlla rekk tax. Di woo yaa nday mu Sëriñ Fallu ak waa groupe def te Yàlla tax, di woo mama Ami Ndiaye Alaska, di woo ki nga xamante ni moo di ñoom mama Fana Ndiaye, ñoom mama Thérèse Faye, di ci woo ki nga xamante ni ñoom ñoo nekk waa groupe kaay def te Yàlla rekk tax, ñoom mama Yaxara ak mboolem koo xamante ni yaa ngi ci groupe boobu ak groupe WhatsApp yi nekk ci bitim réew ak ci biir réew mi yépp, te Yàlla rekk tax. Nañu partager vidéo bi, jaamu Yàlla yi jàpp ci ci nu mu gën a gaawee, ñu daw dimbali ji ki nga xamante ni moo di handicapé bu ndaw bi ak yaayam, te jëmmi Yàlla rekk tax. Képp koo xamante ni jël nga sa ñaq tàbbal ko ci liggéey bii, comme ni mu ko waxee, nee na kon lii ko dal, Yàlla bu mu la dal, Yàlla bu mu dal sa njaboot. Ñoo ngi dalal sa xel bu baax a baax, di la wax ne ñoo ngi dem tàllal Yàlla loxo ci kàttanu Yàlla, balaa yàgg dara danañu fi dellusiwaat. Waaye ñu sant waa hôpital Fann ci moom ni mu ko waxee, taxaw gi nga xamante ni taxaw nañ ko ko, jàppale gi nga xamante ni jàppale nañ ko ko ci doomam ji. Tey naka ngay def pour am looy dundee, ndax dangaa bokk ci handicapé yi yalwaan wala doo yalwaan?
Man dama doon jaay café laa doon jaay, mais léegi mënatoo jaay comme xale bi moo tax, mais damay toog di xaar Yàlla rek.
Nan ngay def pour dundee?
Nan laay def pour sama papa? Sama papa moom it daa retraité, muy góorgóorlu ngir ay njabootam, mu ngi ñuy dimbali bu baax, di ñaan ku ñu jàppale bu baax a baax ñu ne.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom sunu wayjur boobu. Kon nag message baa ngi noonu, bonne volonté yi. Maa ngi ciy woo sax ki nga xamante ni moo di monsieur le maire, nit ku social, nit ku am yërmande, nit ku bëgg di dimbali moroomu jaamam te Yàlla rek tax, muy nit ku Yàlla baaxal, di monsieur le maire bu commune Bargny, muy monsieur Djibril Faye. Xam naa ñàkkul ni bu jotee ci vidéo bii, wallahi azim, su ko mënoon a jël en charge moom kese da koy def, ndax gis nañ ba tàyyi ñu mu ko defal. Ba ci keroog bi ñu fa demee, mi ngi jël téléphone am di woote ci benn hôpital boo xam ne benn malade la fa jël en charge, di xool fan la faj mi toll. Kon nag monsieur le maire Djibril Faye, ñoo ngi lay woo ci cas bi nga xamante ni moom moo di handicapé bu ndaw bii ak yaayam ji. Kon nag ndimbal ak yërmande Jëm ci néew ju doole yi, handicapé bi ak yaayam, te Yàlla rekk tax. Foofu la ñuy wàccee suñu kàddu, dem tàllal Yàlla loxo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.